RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
RFM Matin, 7h40, sunu gan Pape Samba Dieye, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Yaay ki Youssou Ndour doon waaye Papa Samba Dieye, waaye loolu de moom xam naa ne
ah. Loolu sore na ma de.
Trop. Président association intérêt général. Nga bokk ci mbootaay gu ñuy wax CODEFS, collectif des volontaires du Sénégal. Liñ la tax, li tax ñu woolu la sax mooy set setal, setal sunum réew di lu bees li Diomaye Faye bi mu faloo indi. Beesul ci Sénégal, am na mouvement bu am doole fi amoon 1990, waaye ca la yem. Macky itam ci weeram yu mujj yi mbaa atam yu mujj yi ñu yore Sénégal itam sumboon na fi set setal gi. Ñu tàmbalee Covid bi ñëw, xëy na ñoom loolu la ñuy lay ne moo gàllankoor yëf yi ba wéyul. Est-ce que mën nañoo jàpp ni Diomaye lii mu woote te ëllëg nar a doon ñaareel bi yoon di premier samedi weer wu jot ni mu ko waxee, mën nañ jàpp ni bii yoon ñëpp nañ ci àndandoo defandoo ko setal dëkk bi ndax Sénégal tilim na?
Jërëjëf Babacar ci invitation bi, jërëjëf Jordi ci may nuyu seen auditeur auditrices yëpp. Babacar, comme ñi ngi koy def di ko defaat di ko defaat ëpp na 30 at, kon lu war a am la, kooku moom d'accord nañ ci, dañoo war a setal. Waaye beneen bi ci topp mooy war nañoo xool lan moo tax yeneen yi fi doon am di échec, yeneen yi fi doon am di échec. Ñun ci sunu jàngat bu ndaw dafa am ci ñaar yu mu lalu. Laluñu ko ci ni ñu koy defee ci sunu culture, ci sunuy valeur civique, morale yi nga xamante ni moom lañu am ci sunu réew, laluñu ko ci. Beneen bi ci topp mooy ci niñ koy defee mooy ñuy moytu di ko coléré, ñuy moytu di set setal, di defar réew mi, di sol ay t-shirt. Donc yooyu ci li koy yàq la, ci liy tax du pérenne la, ci liy tax du avancé la. Ndax bu ne réew mi set nag warul am benn couleur, ñëpp a war a setal. Loolu mooy tax mu pérenniser wu. Kon loolu jàpp naa ni lu baax la lu ñu war a def.
Kon da nga jàpp ne yenn saa yenn initiative yëpp souvent dañ koy politiser.
Waaw, li yàq bésu setal ba ca na ko président Macky Sall tuddee woon coloration politique ba la woon.
Cleaning day.
Cleaning day, kenn ku nekk sa gox fa nga dëkk di ko politique, ñu la ko fay yóbbul nga ko fay def. Ñëpp xam nañ looloo ko yàq. Bu ñu utee lay comme ni ko Babacar waxee, Covid tamit looloo ko yàq. Te am nañ ñoo xamante ni ñi ngi koy def ci réew mi di ay acteurs, am nañ ñoo xamante ni ñi ngi koy doxal ci réew mi. Ñooñu jàpp naa ni bis bu ñu reposé woo ci ñoom, bis bu ñu waxtaanee ci ñoom, dinañ ko mën a réussir.
Ñu mu?
Ah.
Ñooñu ñu mu?
Ñooñu ñu mu mooy acteurs yi. Xam nga bu ñu koy def am na ay acteurs yoo xamante ni ñoo ngi ci di ko def bis bu ne.
Oui, mais c'est vague. Acteur mooy ñan?
Ak su ma waxee acteur mooy par exemple Sénégal am na ay association de volontaires, Sénégal am na ay association yoo xamante ni ñi ngi yëngu ci wàllu environnement, Sénégal am na ay association yoo xamante ni ba ci biir quartier yaa ngi leen fay fekk ñuy def seeni pavage, di def leneen ak leneen ak leneen. Loolu noonu moo dese am jëmm Sénégal.
Mais sëñ bi, est-ce que waroon nañoo bu association yi amee, bu association amul sax, nit rek nga dëkk ci réew, doon citoyen di yeewoo ci gox, gis mu mel wenn melokaan wi ci tilim, est-ce que sax war nga xaar président di woote set setal? Mais yaa ngi wax culture, mais c'est quoi le problème des Sénégalais ak tilim ak sànni mbalit?
Tilim moo warul, amuñu civisme, amuñu citoyenneté, engagement bi des. Xam nga tilimal moo warul, set setal lu baax la lool, waaye ñàkk tilimal da koo gën. Babacar, association yi li ñuy def yemuñu ci set setal, danañ conscientiser xale yi bu ñu koy def ni leen yéen ñii lii ngeen di def, fii ngeen di ko war a commencer wala fii ngeen di yem. Babacar, xam nga ni engagement volontaire kenn mënu koo jéggi ci construction citoyenne. Su ma waxee construction citoyenne, citoyenne bi war a mel ci pénc, respecté ku la mag, jox cër say moroomu baay, say moroomu ndey, jox cër ki la mat kilifa. Donc de ce fait, Babacar.
Loolu de da ngeen sonal seen bopp rek, jeex na ci réew mi.
Ah déet Babacar. Loolu mënut a jeex.
Xanaa gisoo dayoo wi mu yegg.
Waaw, mënuñoo am. Babacar, man dama am gëm-gëm, am yaqin ni li ëpp li baax ci réew mi moo ëpp li bon. Bon daa gën a feeñ rek. Kooku moom sama yaqin la, sama gëm-gëm la. Babacar, ci loolu di ma may ma am lu ma la ci wax. Xam nga Babacar, tant que suñu éducation, tant que suñuy yar ñi ngi koy teg ci suñuy culture, ci suñuy valeur, surtout religieuse ak bu mu mën a doon. Babacar, mosoo gis ku def scout catholique kuñ la réew na wala yàqu na. Mosoo gis ku def isbu tarxiya ñun la réew na wala yàqu na. Mosoo gis ku def mursid ñun la ku réew la, ku la ko yàqu la. Donc maanaam association yeeg yooyu ñuy former.
Di ko def ci quartier yi. Bu nu demee
Ma foog ne dafa am ñu jóg ne dañuy daaneel tarix yi ci réew mi.
Waaw, kooku boo ko defee da ngaa juum, da ngaa xamul rek. Kooku da nga koy bàyyi rek, bu demee dina mbëkk mur ba mu dellu si waat. Waaye lii doon suñu yil la, lii doon cëslaayu réew, kenn mënu koo daaneel, kenn mënu ko fee jëli. Ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp, suñu xalifa yëpp ñu yàgg fi te wér.
Sëñ bi, dëkk bi changé na de.
Dëkk bi changé na, Babacar, waaye ci dama la wax ni la cëslaay.
Changé wu bon.
Waaw, bëri na lu ci changé lu bon, waaye Babacar, bëri na ay nit ñoo xamante ni ñi ngi yor seen as tuut lu baax lu fa des. Dama lay yokkal rek ci loolu. Est-ce que xam nga ni bu nu wàccee di copier tubaab bi, ñu naan ñu volontaire, ñu naan ñu engagement, ñu naan ñu nangam, indi les volontaires américains, indi les volontaires français, ñuy lu baax di impacté bu baax ci réew mi. Dafa am ñoo xamante ni ñoo ngi fi woon di ko def ci réew mi te kenn yóbbu ko ci suñu réalité sociaux. Babacar, bénévole mi ngi njëkk a jóge Solferino ca en 1859 ca guerre ba. Henri Dunant créé Croix-Rouge en 1863. Babacar, est-ce que xam nga ni avant volontaire yooyu di taxaw, maam Cheikh Ibrahima Fall jébbalu na si Serigne Touba ca 1883, jaay ko viam ni volontaire àdduna ak àllaaxira. Ñu dem dans les années 20, au début des années 20, Khalifa Ababacar créé daayira muy impacté ba tey, daayira yi di wër di liggéey ba tey au nom des xalif. Ñu dem ba en 1929, 1931, ba ñuy tabax raay bi, maam Cheikh Ibrahima Fall yónnee ay Baye Fall jox ko sëñ Modou Moustapha Fall ñuy liggéey. Tubaab bi boobu contre volontaire. Gis nga ci volontaire yooyu, ñun dañuy wër ci réew mi di ko def fu ne ay action réparation école yi ñuy wax pour les vacances, di ko def fu ne. Ñun defar nañ ci lu toll 40 école yu ñu réparé wala yu ñu defaraat. Problème mu engagement mooy ñu réal kale ko ci suñu culture, kale ko ci suñu valeur. Xale yooyu ñuy àndal tey bu mat bu mat.
Touba ca kanam de exemple la ci.
Li ci des rek mooy
Am na yeneen yu am ci yeneen tund diine ci réew mi.
li des rek mooy ñu fexe ba am économie Koskas.
Boo demee Tiwaawan, Koskas, ni ñu gàddoo gàmmu gi.
Moom laa lay wax ni exemple yooyu ñuy cité, ñooñu nag bu leen kale ci suñu culture, ñu fexe ba créer cette économie là de l'engagement, faire la promotion des entrepreneurs sociaux. Promotion des entrepreneurs sociaux mooy lan? Mooy ñi nga xamante ni économie bi nga xam moo gën a humain, mooy ñi nga xamante ni ñooy résoudre les problèmes les plus difficiles de la société. Ndax engagé yooyu ñooy résoudre problème bi nga xam moo nekk entre état central ak population bi. Bu population bi sonnee, ñoom la ñuy njëkk a gis. Bu seen koñ tilimee, ñoom ñooy njëkk a jug defar ko. Keneen ak keneen ak keneen. Tant que doxalewuñu ko noonu, civisme dina fi yéex, citoyenneté dina fi yéex, leneen ak leneen dina fi yéex.
Mais on a l'impression que engagement citoyen boobu ci ay bésub setal, cleaning day, ay vacances citoyennes, vacances agricoles, ca la yem quoi.
Loolooy danger ba nag. Engagement de vacances, vacances citoyennes amul fenn. Si waaw, citoyen du vacances.
Mooy politique gi rek.
Vacances agricoles peut-être mën nga ni nawet agricole la, mu mën nañoo dem, mais tant que aussi travailler sur la valorisation et la promotion des volontaires du dox.
Parce que vacances citoyennes Laay Wàdd yeeg Macky gisuñu njariñ li.
Amul benn impact. Musique lañ doon teg, di wër, di fecc, di teg. Am loolu mooy dëgg. Vacances citoyennes, citoyen dañ koy cultiver ci nit de jour en jour. Un citoyen du vacances, citoyen acteur actif lay nekk.
Ah, est-ce que daara yeeg l'école yi ñuy jàngee français lajjuñ ci loola itam, ndax bu yëfee yemboon ca ba xale yi doone tout tànk, du woon gën a yomb ci ñëpp?
Waaye bu ñuy liir suñu yaram Mariama ba nee na xale ñi ngi koy yaree ci biir famille, éducation bi ci biir famille lay nekk, bu ko rëccee jeex na.
Tout à fait, tout à fait.
Waaye daara yi moom lañ lajj ci loolu dafa ëpp, ndax yaakaar naa ne éducation civique morale sax amatul ci xale yi. Léegi éducation TikTok xëy na lañ ko war a tuddee, ndax gis nga seen challenge yi lu ñu def challenge TikTok nañ ko, moom lañ koy partagé ci classe yi sax. Xëy na cours yi dañ ko waroon a TikTok. Waaye Babacar, bu ñu jegee loolu lépp, tant que valoriser ëpp na, ëpp na boog
Xoolal ca la xew ca Louga rek, ëpp naa nettali tout tànk boobu nu solal solinu melokaanu doy waar woowa di ko filmer, tasaare ko ci internet.
tànkam sax mënu koo yëkkati.
Waaw.
Donc loolu boo koy xool sa yaram day daw. Mais li gën a doy waar ci loolu mooy gis nga bu nu deful promotion volontaire, gis naa ni suñu collectif des volontaires bi, waa CGIS, mooy consortium des jeunes reporters, ñi ngi ci. Maanaam tey jii consortium des jeunes reporters boobu, élément bi ci nekk mu ñëw déposer fii CVM, Georges Déthié di ko xool. Georges Déthié bu xoolee ni kii def na volontariat, kooku lay njëkk a jël ko keneen ku ko deful. Kooku bu subaa dina tax keneen bokk ci regroupement yooyu di def ay action ci réewam. Donc modèle yi.
Ma bàyyil Georges parce que dossier yu ma ko jox jigéen ñi lay njëkk a jël, lu mu ci jublu jubul
Babacar, bu jigéen baaxee penc penc baax.
lay jox 10 dossiers
Babacar ba
ak a jubadi.
Georges dee ñu defal parité kon.
Waaw, quand même ah.
Ah, Georges tamit, Georges dañu laalal parité.
Pourquoi pas discrimination positive kon?
Ah waaw, comme sama yaay Babacar Fall lay déglu chaque matin, xaaral ma nangu ba génn rek ma bañ. En tout cas, bu nu bëggee mu gën a dëgër, bu nu bëggee mu gën a dox, mooy il faut ñu liggéey sur la promotion du volontariat. Gis nga Babacar, ñun travaillé nañ ba trop ba proposer benn TUC mooy temps d'utilité communautaire. Xale bi nga xamante ni mi ngi def BFEM am, bu vacances jotee danañ ko laaj benn temps d'utilité communautaire. Les grandes universités anglophones, doo fa dugg, université d'excellence, doo fa dugg te defoo communauté service, muy maanaam loo njëriñal sa réew. Ñi ngi dem ba def ay proposition ci bis boo amee bac.
Est-ce que service militaire par force itam du pexe ci gone yaru?
Du solution. Gars yi ñi ngi koy wax, mais du solution.
Àndoo ci.
Déedéet, il faut nga nekk engagé, nga mën a xam la mooy solution. Service militaire dafa bëri xaalis bu muy lekk ci réew. Service militaire bi, li muy dépensé ci xaalis moo ëpp. Et les innovateurs dañuy résoudre, nee naa la, les problèmes les plus difficiles de la société.
Ñun am nañ service civique national, mais on ne sent pas l'impact.
Ah, léegi nag foofu da nga may may ma ñëw ci législation bi ñu ci def. Proposé nañ benn loi d'orientation sur le volontariat. Ci loi d'orientation bi, ñu ngi boole service civique ak volontariat ci benn direction. Mais ñu ngi ko logé woon biir ministère de la Jeunesse. Tey jii génne nañ ko sur proposition du premier ministre, yóbbu ko biir primature. Mais ba tey ñi ngi def distinguo ci ñaari direction yi. Dafa am direction du volontariat, am direction du service civique. Et jàpp naa ne dañ ko war a boole. Moom mooy def promotion wu volontariat. Li ma wax ci promotion yi, dem nañ ba université, jàpp nañu ñun ku cartouche sa première année, war nañ laa mën a laaj benn temps de volontariat. Waroon nañ la mën la peut-être boo defee 120 heures ci sa vacance, boo ñëwee, su fekkee da ngaa cartouché benn élément, dina la permettre yow même booy redoubler sa classe di nga jotaat sa bourse. Xam nga boo cartouché doo jot sa bourse. Donc ce sont des éléments positifs yoo xamante ni bis bu ñu ko poussé réflexion yi, def ci proposition yi nga xamante ni nit ñi def nañ ko sur le terrain par des acteurs, ñu ànd kook ñi nga xamante ni ñoo yor exécutif yi, yor décision yi, yor législation yi, ñu def ko ci. Jàpp naa ni dina permettre lu bëree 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 bëri avance, lu bëree bëri. État bi essayé na ko, essayé na fi financer l'engagement citoyen, di def ay subventions, essayé na fi leneen ak leneen ak leneen, mais li ci ëpp buñ ko politiser rek, def ko partisanerie rek, jàpp naa ni du sori.
Mais volontaire jar na financer.
Amul lu ko ëpp solo ci àdduna. Fa la ñuy defee, nee naa la, construction citoyenne. Nit ki bu nekkul citoyen bu mag ak koo mën a doon, boo gëmul sa réew, boo ci engagé wul pour sa réew ak loo mën a def, citoyen non actif, yow doo citoyen.
Mais engagement ak volontariat kay jarul xaar koppar.
Ankay, parce que
Wala xëy na peut-être acte ya ngay posé ak la ngay doxal.
Day générer koppar mu gën a moins cher. Xam nga dama ne la dañoo nekk ay entrepreneurs sociaux. Entrepreneurs sociaux mooy ki nga xamante ni li muy def utu ci bénéfice. Li muy def li ci ëpp, li ko gënal mooy nekk nu nit ñi. Am na bénéfice bu ñu ciy wut, mais dañ ne la lu ndaw ci bénéfice nga ciy wut, du ci mat 5%. Kooku noonu day jël ay xale, maanaam Médina soxla nañ gardien, RFM créé gardiennage bi, mais RFM gardiennage bi mu soxla ñu koy garder Médina yëpp, uti ci bénéfice. Moom li mu ci ut mooy xale yi nga xamante ni ñi ngi Médina liggéeyuñu, mu occuper leen ñu ciy liggéey. Ñu ni la li des ci bénéfice bi da nga koy jël nga def ci ay activités sociaux. Mooy maanaam li des ci bénéfice bi, ñoom bu ñu set setalee ba pare, moom la ñuy jël ay camion luyee ko ko, mu yóbbu ko ko. Donc kooku amul but gain, malgré nag entreprise yëpp ay résultats sociaux la ñuy wut, ndax boo jëlee nit yaa ngi def résultats sociaux.
Mais justement, la recherche effrénée du gain, c'est-à-dire que Lépp lu nit di def da ciy séentu dara, xaalis.
Kooku mooy problème mu nag. Loolu nag mooy
Est-ce que loolu du jafeel li ngeen bëgg ne nit ñi dañoo war a joxe seen bopp ci réew mi?
Babacar, li ñuy def nii, tubaab yi réussir nañ ko par l'économie sociale et solidaire dans les années du début des années 80. Afrique, boo demee ay Togo, boo demee ay Bénin, commencé nañ ko réussir. Moo tax nga fi gis ay paan yu jóge Bénin, moo tax nga fi gis ay saabu yu jóge Bénin, parce que cette animation de l'économie locale ñi ngi koy assurer, di ko animer bu baax a baax a baax, nit ñi di ci gis seen bopp, di moytu gain bi. Lépp loo gis nga yaakaar ni gain nga ci def, lépp loo gis nga yaakaar ne da nga ko war a fay impôt, moom mooy bénéfice
Ñooñu ëpp ñu ci xam-xam de, dañoo ëpp Pastef ak jëf.
Est-ce que xam nga ni, Babacar, man damaa jàpp ne elle est purement africaine et sénégalaise. Lan moo tax? Xam nga sànq dama laa jëlal exemple volontariat ci maam Cheikh Ibrahima Fall, Khalifa Ababacar Sy, Yàlla nañ leen borom bi fayal. Est-ce que xam nga ni suñu yaay yi tontine yi ñu def amul lu ko gën a économie sociale et solidaire? Mooy premier économie sociale et solidaire boo xamante ne amul benn intérêt. Bés bu ne nga dugg ci kër suñu yaay ji ni la sama salon bi maa ngi ko jëlee ci tontine. Bés bu ne nit ni la sama yaay moo ma dimbali ba ma def natt ba am sama terrain bi. Donc ces initiatives sociaux de base la ñu war a accompagner, ces animations économiques locales là. Gis nga, tant que économie bi jógewul ci suuf.
On a un ministère Un ministère dédié à ça, non?
Ba léegi ñi ngi ci identification des acteurs, moom laay wax sànq ci législation.
Yéex na de ca Macky ba léegi.
Ba léegi ñu ngi ko créé woon en 2018. La loi bi mi ngi dem en 2020 sur l'économie sociale et solidaire, la loi sur l'économie sociale, la loi sur le volontariat en 2021. Ba tey ñi ngi xaar les décrets d'application ba tey jii.
Ba léegi.
Waaw, parce que dañuy ragal, nee nañ entreprise yi di def volontaire d'entreprise, jël xale yi jël leen volontaire pendant une durée légale de 2 ans. Babacar, xam nga ni Paris volontaire sapeur pompier yi ñoo ëpp sapeur pompier titulaire, te ñu xam nga li danger mooy ñu ëpp leen ay ndaw. Gis nga, jeunesse dañ koy occupé.
Et volontariat ak économie bu réel boobu, li mu mën a occuper ci ay ndaw, kenn xamul nu mu toll. Gis nga xale yooyu, bis bu ñu fexee ba occuper leen fenn fu nekk, ñu nekk fa di am benn petit gain bu ndaw, suba ñu déposer seen CV ni man mii jaar naa fii, ñu mën leen a recruter, day tax seen moroom yi nekk seen ginnaaw dugg ci terrain bi, engagé ak ñoom. Initiative yi, gis nga acteurs yi, li ñu leen li ñu rawee décideurs yi dafa bëri. Covid bi muy am, acteurs yi njëkk a song. Maa ngi nuyu sama tata Elisabeth, ñoom ñoo créé woon les 100 volontaires par région. Région bu ne ñu créé fa 100 volontaires, teg initiative bi. Mais bañ demee ba ci yàgg, lan lañ leen lan lañ def? Da ngay gis politique yi ñëw pousse leen ne jël turu initiative bi pousse, parce que ñoom ñoo am les moyens, ñoom ñoo am les décisions. Loolu nag, tant que mi ngi fi, lii du fi jóg, lii du fi jógee. Modèle yaa ngi fi, acteurs yaa ngi fi, innovation yaa ngi fi. Nañu consulter acteurs yi, waxtaan ak ñoom, ñu defal leen les propositions, ndax lépp ci njëriñu réew mi la rek, lépp njëriñu askan bi la.
On sait que vacances la ñu wax sànq, mais est-ce que ni ñu mensualiser bésub setal bi mën na doon li nga xamante ne mën na tax mbir mi wéy, ñu pérenniser ko?
Waaw, day fekk nag nga am amouru engagement, day fekk nga bëgg ko di ko def. Boo seetee à chaque fois, comme li ñuy wax effet boule de neige lay def. Premier, deuxième yi dina dox lool, mais yeneen yi ci des duñ dox, parce que amul li ma la wax sànq, benn promotion. Waxuma promotion wu média wala promotion wu tour de, amul benn promotion des acteurs bu ñu def. Ki nga xamante ni tey, comme li ñuy wax naan dañoo xool région bi gën a set, département bi gën a set, ñu décorer ko, décorer mairie ba. Déedéet, doo ko def, dafa wax ko ba tey ak acteurs yi. Kon kooku mairie ba, institution bi nga def, mais li nga war a def ci ginnaaw mooy occuper ndaw yi. Li nga war a def ci ginnaaw mooy fexe ba ndaw yi duñu salteelate, ndax moo ëpp solo dëkk di bale. Cette conscientisation là nga xamante ni ëllëg ak si biir, suñu doole, suñu xalaat, suñu mën-mën, danañ ko concentré ci leneen lu dul set setal, ci doole ndaw ñi nga xamante ni xëy na benn yoon par at lañ koy def. Xam nga pérenniser bi du def weer bu ne, du def semaine bu ne. Tey bu jaree ñu koy def chaque jour pendant weer, mu jeex benn yoon, ñu bañ a setalati, moo gën ñu dëkk di ko def pendant 10 ans, bis bu ne benn yoon ci weer.
Léegi est-ce que volontaire moom ànd na ak sa ngéem, poste bi dara new ca kër ga, bàyyi woo fa dara, bëgg a dem volontaire ji, est-ce que loolu tam dimension boobu sóoraale ngeen ko?
Moo tax ñu sopp ci ndaw di ko def. Ndaw du sa ngéem, ndaw du bàyyi loxoom. Su fekkee xale bi heure bi Ku amagul ñàkkoo dara.
Ku amagul ñàkkoo dara.
Fekkee xale bi heure bi mu jàngiwul, moom engagé wu na tey jii ci yoonu Médina bii. Ndax volontaire nag dafa jaawale ak bénévole. Sénégal, jeunes yi ay jàmbaar lañ lool, mu bëri ay bénévole. Ndax lan? Ndax trouvé wuñu.
Daa am wuute.
Waaw, daa am wuute, ndax benn volontaire mooy ki nga xam li muy def da koo war. Man damaa nekk volontaire RFM. Chaque matin damay bare de rue 6 à la corniche, rue 15 bi dama koy bare chaque jour. Ñu daggal ma durée régal. Waa RFM ni ma ñi ngi lay fay, yow danañ la jox sa passe 10,000 par weer. Mais dafa am benn mbaqus bu ca nekk. Mbaqus ba mooy yow, bis bu RFM di jël kuy bale war koo fay 40,000, yow la ñuy njëkk a jël. Tey ASP yi dañu Bénévole du laaj dara, moom heure bu ko neex lay ñëw def ko, bu amee leneen lu mu def.
Léegi bénévole moom du laaj.
ASP yi bi ñu leen di jël, dañ leen jël comme volontaire. Mais tey lan moo tax ASP mënut a pérenniser, mënut a dem? Parce que sóoraale wuñu fu ñu leen dugal. Tey bu ñu ñëwoon balaa benn agence de gardiennage de recruter, day recruter ku def ASP, ñu yokk nag diggante salaire u ba volontaire u ASP ak salaire u ñiy garder, mu yokk, mu am benn gap. Xale yi bëgg a garder yëpp, ñoom ambition garder yëpp, danañ defi.
Non, attention, mu nekk jaay doole nag quoi, parce que loolu moom mën na su ko forcer société gardiennage.
Xam nga Amoon na ay jamono société gardiennage bi dañ leen doon forcer pour ñu jox leen seen terme de référence, dañ leen doon forcer ñu def, ñu jël ku def service militaire. Mais léegi xëy na di nga ci gis kenn ku nekk ku deful service militaire ak dara. Donc ASP, c'est un temps du volontariat. Yaa ngi koy def ba nga nekkee ndaw. Ñu ngi koy déterminer ci âge yi, loi bi déterminer la lépp. Boo amee moins de 18 ans, da nga ut autorisation parentale pour def ko. Tey doomu Babacar bu ko neexee, ñun vacances yi bu ñuy defar école nga boole kook ñun. Bu demee dina respecter couleur, dina ko xam li may wax xale yi. Drapeau bi buy xooteeku, papa day jaar nee daw, yaay jaar nee daw, yow nga jaar nii daw. Moo gëpp ëpp importance lépp lu nu liyee. Donc il faut que ñu jox ko cër, il faut que ñu respecter ko, ñu mën avancer, xool lu doxal suñu réew.
10 secondes.
Ah, léegi maintenant action yi nga xamante ne démarré nañ ko, lajj na ci Macky Sall, lajji Bassirou Diomaye Faye door ko chaque peut-être début du mois ñu dem ci ab dëkk. Est-ce que loolu aussi du li nga xamante ne moom mooy vulgariser mbir mi? Parce que bii nii Saint-Louis lañ koy defee.
Waaw, noonu lañ koy lajjewaat rek. Bu fekkee foofu rek lañ ko teg. Nañ ko lajjee woon 90, Lajje ko au début des années 2000 bi président Abdoulaye Wade ñëwee, defoon nañ ko. Bi président Macky Sall ñëwee, dem ba deuxième mandat am, commencé na ko. Buñ ko yaakaaree foofu noonu lañ koy lajewaat rek.
Pourtant ay 30 ans yooyu noonu dañ ci dugaloon ñi nga xamante ñoo di ASC, ñoo ko porté woon sax d'ailleurs.
Waaw, moo tax ñu war a xoolaat nag rôle ASC yi ci quartier yi, mu bañ a nekk mband fecc ak football rek, ndax léegi ci loolu rek la ñuy dox.
Mais li ñu seetlu sax ci bu Jomaay bi nag moom mooy doo dox ba yem ci set setal bi ci bu njëkk bi moom daal, fi politiciens yi nekk foofooy am mbooloo. Il faut qu'on dépolitise les choses aussi. Xam nga nu ñu koy defee.
Waaw, dafa am nag Dafa am Dafa am yeneen acteurs yu bees yu wàll ci mbir mi, dañuy bëgg ñu gis leen, moo tax ñoom rek la ñuy fekk.
nu ñu koy defee nag ba mu.
Waaye acteurs yi nga xamante ni ñi ngi ko doon def, ñi ngi koy continuer di ko def fañ ko daan defee.
Jërëjëf Papa Samba Dieye. Ma fàttali ni yow yaay président association intérêt général, bokk ci beneen mbootaay bu ñu naan CODEVS, collectif des volontaires du Sénégal. Yendu ak jàmm. Jërëjëf Georges, jërëjëf Soxna Naata.